Scolaire Tanwirou Sudur.
S'il vous plaît, asseyez-vous. Donc, comme on a terminé la leçon, je vais vous donner des exercices à faire à la maison. Ok? Donc, prenez vos livres à la page 81. Vos livres à la page 81. Donc, prenez vos livres à la page 81. Vous allez faire exercice numéro 1. Exercice numéro 1. Exercice numéro 2. Et enfin, exercice numéro 3. Donc, ces exercices-là, on va les corriger la semaine prochaine. Ok? Le lundi prochain, on va les corriger. Ok? Voilà. Vous pouvez vous disposer. Disposez-vous.
Sama doom, kaay waay.
Kan, man?
Waaw, yow kay. Na nga def? Na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Da ngay doog a wàcc?
Waaw.
Glace laa bëgg nga jëndal ma fii.
Indi.
Mbaa duma sonal?
Garaawul.
Am seede la xaalis. Dawate ñëw. Sëñ bi.
Waaw.
Nga siyaar.
Waaw, delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Sant baax kay.
Alhamdulilah.
Yaa am jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay.
Alhamdulilah.
Sama garab gi laa bëggoon ko ma goral.
Waaw, bii mën naa nekk de.
Ah. Waaw. Baaru seer rek.
Waaw, bii jox ma 10 000, 10 000.
Ici 10 000 day seer loolu sax kay.
Ah.
Wàññil ma ko baax a baax kay.
Ñaar nga bëgg?
Defal ma ko 5000 rek ñu bañ a waxaale.
Waaw, garaaw, garaaw, garaaw.
Gannaaw dëkk bi daa kii.
Garaaw, dëkk bi daa kii, waaw.
Waaw, jaajëf. Ah, loolu lay teel a fay rek.
Poche bi dara nekk si quoi.
Bisimilah, kon commencé liggéey bi.
Waaw, joj ma commencé ko ah.
Waaw. Ah, sama doom, da nga agsi am?
Waaw.
Jërëjëf, ba sonal ma la.
Garaawul.
Eh, sama garab gi yow rasé na ko man rafet de. Est-ce que sa jaasi ñëw na sax yow?
Waaw, tax ñu dagg garab gi?
Sama doom, garab gi de dama amul benn njariñ. Teg ci tamit muur sama kër gi, ma ne naa ko dagg. Waaye loo ci laaj sax?
Garab gi de amal na la njariñ te amal na njariñ képp ku nekk ci koñ bi.
Garab gi amul njariñ boppam, dima amal njariñ man mii.
Garab gi de moo lay jox oxygène bi ngay noyyi ba pare di la garder dioxygène de carbone bi ngay nokki.
La mooy egg gaspon ak gaar go yooyu?
Noyyi nga teg sa loxo ci sa bakkan. Noyyi. Loo yëg?
Bi may noyyi maa ngi dugal ngelaw lu sedd guy, bi may nokki tamit maa ngi génne ngelaw lu tàng jër.
Ngelaw loolu lu sedd di dugg moom la ñuy wax oxygène, ngelaw lu tàng liy génn moom la ñuy wax dioxygène de carbone.
Oxygène ak carbonique moom lu mu jotee garab gi?
Dioxygène de carbone boobu moom la garab gi di transformé pour duñu ko joxaat ñuy noyyi.
Mais man mi ni ma ko def nii di ko gor, bu ko ñépp defoon lu muy jur?
Bu boobaa de tàngoor wi ñu nekk dina dem ba jéggi dayoo, te bu boobaa taw dina soriante loolu wala ba dina dem ba dootul amati.
Sama doom de, lii nga ma jàngal, am na ñoo xam ne ñoo ngi sama kër gii di def ay BFEM, loolu mosuñu see wax dara dara, ñooy proposé sax pour ma dagg sama garab gii. Fan ngay jàngee sax yow? École Tanwirou Sudur. Da ngaa wàcc nii, sa directeur moo ngi fa, man ndax man nga fa yóbbu. Bismillah, nañ dem. Dama dugal sama glace gi si kër. Eh, arrêté sa garab gi léegi, arrêté dagg bi. Kaay sax yow.
Dama ne nga ay teg dagg garab gii nga dagg sama jox ma sama xaalis léegi, ndaxte yow lii.
Waaw, jugal fii nga naan xaalis. Benn xaalis daal joxul sa bolok bu rëy.
Yow dëgg boobu dara de.
Sëñ bi, xoolal magum jëm mu liggéey ba heure bii, xoolal di wëru dépense.
Waaw, baax na sax dara.
5000 francs.
Waaw, baax na dara, demal, demal.
Waaye damay dem kay.
Man kay nu ma mënee def ba sama gone yi jàng lii gone gi jàng moom gënal.
Sama yoon nekk man.
Baax na, jërëjëf, demal.
Rek. Waaw, magum jëm mu am.
Nañ dem gone gi.
Wuti 5000 amul dépense nga naan waaye.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam la.
Ziar monsieur le directeur.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ziar bu wér wér.
Alhamdulilah, bisimilah.
Bisimilah.
Barikàlla.
Fi ma ko tamit suru defe naa.
Waaw, moom la kay.
Ah.
Waaw.
Damaa daje fee benn gone goo xam si daal lépp macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, ma yor tamit fee ñetti gone. Ñoo xam dañuy jàng alxuraan ba pare. Ma bëggoon li nekk si gone gee lu bëri nekk si ñoom.
Ndeysaan.
Ma naa seeti ba ma ko waxee changé bi laa ne ko na ma yóbbu directeur bi xëy ma ko sax tey.
Dëgg la kay.
Waaw.
Dëgg la, moom ñaataat la nam?
Defe naa ki si gën a mag moo ngi am 13 at. Ki si topp moo ngi am 10 at, ki si topp 8 at.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Waaw, léegi fii de moom mooy école Tanwir Sudoor. Xam naa nag ñi ngi fi commencé di bu ñuy jël xale yi am ay 6 ans, 7 ans la ñuy jël, mais nag xale yi jàng alxuraan ba wàcc moom am na lu ñu leen beral, parce que ñoom daanaka dañ leen di former ci 4 at rek ñu am CFEE, parce que dañ leen di beral njàng moo xam ne bokkul ak meneen mi nga xam ne dañuy boole CI CP benn classe, C1 C2 benn classe, CM1 CM2 moom ñu toppalante ko noonu, nga xam ne daanaka 4 at moom buñ góorgóorloo rek mën nañ ci am CFEE incha Allah. Waaw, léegi nag la ca des inscription yeeg fay yeeg yooyu, da ngay dem ci secrétaire bi, soxna maam Awa, moo expliqué la ko leeral.
Monsieur le directeur.
Waaw.
Maa ko laa leen indi kon.
Waaw, léegi inscription moom ñu ngi koy door le 1er septembre incha Allah. Le 1er septembre incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, 9h ba 13h ñoo ngi fi.
Waaw.
Jëm soob na Yàlla, jërëjëf sëñ bi.
Waaw, baax na, jërëjëf kon.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, xéwal.
École bu mag ngir mën a jàngal ndaw ñi ngir seen ëllëg. École privée Tanwiru Sudur, force tranquille. Sa dëgg-dëgg fii ci Touba Daaru Xuddoos, ginnaaw kër Serigne Sidi Abdou Lahad Mbacké, am nañ fa école boo xam ni lépp ci qualité lay dox. École bu mag boo xam ni jàngal xale yi, former leen, ñu koy wax EPTS, école privée Tanwiru Sudur, bokk ci école yi gën a mag ci département de Mbacké ndax ay résultats am, ay résultats yu mucc ayib, ay résultats yoo xam ni benn la, ay résultats yoo xam ni ku ko dégg fier ci EPTS. Ginnaaw njàng meek njàngale mi, dañuy joxe tamit ay cours en informatique, di def ay séances de génie en herbe, am club anglais, enseignement religieux ak enseignants yi nga xam ne ñi ngi bàyyeekoo fii ci Touba. Am cycle préscolaire, am tamit élémentaire, moyen ak secondaire. Xale yi nga xam ne jàng nañu alxuraan ba wàcc, dinañ leen toppatoo ndax ñu mën a am CFEE ci diiru 4 at dong, ndaxte kat dañuy am ak ñoom jàngale bu spécial. École privée Tanwiru Sudur, force tranquille, ubbi nañu annexe te Jannatu Maxwa, ginnaaw hôpital Matlaboul Fawzeyni. Suñu inscription ci année 2021 2022, le 1er septembre 2021 lay tàmbali. Mën ngeen a woo monsieur Abdoulaye Ñing wala ngeen woo Mame Awa Niang ci 76 526 31 19 wala 77 513 44 57, 77 513 44 57. Jàngalekatu Serigne Touba yi, enseignant de Serigne Touba.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Trois choses qui donnent de la valeur à une personne: cohérence, sincérité et engagement. Trois choses qui définissent une personne: l'honnêteté, le travail, les résultats. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Plutôt que d'avoir de grands politiciens, cherchons à avoir de grands médecins, de grands ingénieurs, de grands professeurs, de grands spécialistes de l'économie et des finances, et même des grands savants pour faire partie des pays les plus puissants. À tous les enseignants, que rien ni personne ne vous décourage, car le jour où vous laisserez les bras, ce sera le début de l'aventure humaine. Travail plus discipline égale réussite. Trois choses à ne jamais perdre dans la vie: la patience, l'espoir et la dignité. Trois choses qui valent plus que les autres: l'amour, La confiance et principe.
Depuis bien trop longtemps, les hommes sur la terre ne s'unissent vraiment que pour faire la guerre. L'espoir est dans l'enfant qui sauve la lumière du ciel en chantant. Tous les enfants ont mérité la connaissance, la joie et la santé. Tous en naissant devraient gagner le droit à l'amour et la vérité. Si tous ensemble on se donnait la main pour préparer un meilleur lendemain. Depuis bien trop longtemps, les hommes sur la terre ne s'unissent vraiment que pour faire la guerre. L'espoir est dans l'enfant qui sauve la lumière du ciel en chantant. Tous les enfants ont mérité la connaissance, la joie et la santé. Tous en naissant.
Groupe scolaire Tanwirou Sudur.